Here we go again.
Yeah.
Wondering
One blood, one hair.
Forever win.
Forever we gonna win that. When you call.
I can't help falling, even though it's a long way. You go.
You knock hip hop.
Here we go again.
Yeah.
Mission bi dóor waar la, question de jaar jàll. Jom ak fit mooy matal góor Yàlla. Mission bi dóor waar la, question de jaar jàll. Jom ak fit mooy tax doon bi jàll. Mission bi dóor waar la, question de jaar jàll. Jom ak fit mooy matal góor Yàlla. Mission bi dóor waar la, question de jaar jàll. Jom ak fit mooy tax doon bi jàll.
Jóg fajaru teel, takku fagaru teel, jóg sama xel faat ngërëm laay defaat fu ma toll di xel suba laay fexeel xeex ko tey mu mat xéewal du amaat ba ëpp sama jeunesse wër naa macha Allah bés lay xëy ni mes loolu yëpp misaal la amee góor.
Allez, bonsoir et bienvenue dans votre émission Ëttu Hip Hop, comme ni nga ko tàmm defee tous les jours à partir de 15h jusqu'à 16h30. Ngay am li gën ci hip hop ici sur la Proxi TV, télé bi lay jege di la wan sa bopp. On est ici aux zones de recasement, au bon milieu de nulle part, je sais même pas où on est. Je sais que ni on est perdu, donc bàyyi oto yi ñu jàll. Lii vert blanc lañ koy woowee. Mais bus yi dañoo grève, dëkk bi on est impassable, on est intransportable. Amuñu lu ñu yóbbu. Y a les clando, mais booy àll bi saa yi may ñu bant. Maa bañ bugguma. Waaw, fii ngay gis nii mooy àllub kaañ. Yaa ngi gis am na ay gaynde, am na ay bukki. Waaw, ñaari bukki ngi ne le, tu vois, y a les camions et tout ça. Mais bon, vous allez essayer juste de ngeen enjoy lu am ci side bii nii, parce que fii aussi wéet na, sancaan yu bees la. Donc je vais mettre juste un son histoire de vous montrer ce qui se passe ici dans la rue et tout ça. Vous allez essayer de nous suivre, de nous regarder ce qui se passe lii léegi léegi. Mais am na benn affaire bu bees bu génn, y a Diber qui est disponible, Diber de Azabes, yes.
Wéetaay di maray te ñemewu ma nettali, maa ngi sama yoon ni picc ramatu, Yàlla di ma wéetali. Gor moomu ñaan yare wuñ ma tàllal loxo, yaay joor sama yaay, maa ngi sàkku sa ñaan, yërmaane amul fii.
Waa ji de pour mënu maa dawal moto, moo nangu maa jox moto bi.
Non, mën nga dawal moto, mais bi sabilillah bi 530 la, daa xaw a bëri doole quoi.
Man xam nga ñaar laa daan dawal. Ay 2064.
Cëm mooy xës bébé nag bi xës.
Lii gaan bii nii sama fils la quoi, mon petit frère. Petit frère, ça va?
Ça va bien.
Yaa ngi cool?
Sant alhamdulilah.
Même bàyyi la nga présenté wu, yow la kan?
Ah, je me nomme Babacar Belessi. Ouais, fils de Boko Sy et de Diariatou Sy.
Un jeune entrepreneur aussi ah.
Ah ouais. Ñoo ngi si zone de recasement bi fii. Waay.
Et man li ma neex ci moom, il a osé fekk benn àll bu amul dara, mu osé fi teg benn affaire dundee yaakaar tey. J'espère que yaa ngi fayal.
Ñooy sant, alhamdulilah, sant Yàlla bu wër a wër.
Donc le conseil que tu vas donner à la jeunesse, ça serait quoi?
Ah, ñu jéem rek. Aduna moom lépp jugul soo te jéem rek. Waaw, ba Yàlla ñëw quoi.
Léegi léebal ñu.
Léeboon léppoon amoon na fi daanaan, sama léeboon a ngi nii.
Cim moto bi man la ko àbb de, man la ko àbb nii nii. Moto bi moom laa indi tey. Waa ji nee na ngaa bëgg a ñam moo tax àbb ko. Man ngand ngandul liñ te moomoo moto bi, lii baaxul. Babacar, bàyyi li nga mel. Yàlla boo dee suba, Yàlla boo dee suba. Boy, on va continuer.
Shine like diamond. Wow. I can shine, shine like diamond. Pray for me, for me, yeah.
Wéetaay di maray te ñemewu ma nettali, maa ngi sama yoon ni picc ramatu, Yàlla di ma wéetali. Gor moomu ñaan yare wuñ ma tàllal loxo, yaay joor sama yaay, maa ngi sàkku sa ñaan.
Conjuguer le verbe singulier au pluriel.
Le singulier.
Oui, ngeen a nulaar quoi. Booy jàng baaxatul léegi. Booy ni ñuy jàngee baaxul. Le verbe singulier au pluriel mënoo leen kaa conjuguer, booy.
Ban verbe, ban verbe?
Le verbe singulier au pluriel.
Le singulier.
Tu singulier. Il singulier. Nous singulions. Vous singuliers. Il singulier.
Verbe falloir au présent.
Il faut.
Oh.
Il faut, il faut, il faut, il faut.
Waaw, yow xamoo leen dara waaye original nilaar lañ. Booy yéen a nilaar waaye booy yéen a nilaar.
Jàngi leen, jàngi leen. Mag ñu baax ñi fi nekkoon ne nañ mukk jàng du wees na. Ci mokkal saaba ja daa gis njëriñam. Loo doonul taalibeem doo doon sëriñam. Waaw waaw.
Boy, je vais vous donner les hits du hip-hop Galsen en ce moment, les sons qui sont sortis récemment. Vous allez essayer de regarder un par un. Après, on va parler avec notre invité. Il est là. On va essayer de le découvrir. C'est un jeune artiste. Il est de Keur Massar. Il se nomme Soupa Dupa. Yes.
Njëkk mooy nga xam xam-xam dafa war a wér te wóor bul jàngantu fexeel ba xarañ ci métier bi nga taamu dig ma dafa yombul te bu ñu xamul tuus ñoom duñ ko nangu woote lu ñu nekkul di mut muti ba sànku sànkaale ñi leen def wéeru waay way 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 way. Jàngi leen, jàngi leen. Mag ñu baax ñi fi nekkoon ne nañ mukk jàng du wees na. Ci mokkal saaba ja daa gis njëriñam. Loo doonul taalibeem doo doon sëriñam. Waaw waaw. Jàngi leen, jàngi leen. Mag ñu baax ñi fi nekkoon ne nañ mukk jàng du wees. Ku ci mokkal saaba ja daa gis njëriñam. Loo doonul taalibeem doo doon sëriñam. Ba nga xam ne jàngoo ani be dandal nga ay àlluwe amoo lijaasa yaa ngi soog a door bëgg a wote ponkalub docteur ko opéré mbakkanam jaare fa far ñu déclaré ko mort. Ñaata mi def nga nara lor bakkan ñi nga nara far gëm naa ne dina tar sa bopp woy woy. Ñaata mi def nga nara lor bakkan ñi nga nara far gëm naa ne dina tar sa bopp woy woy. Hikma dafa yombul bëri na ñuy tandu te bu ñu xamul toujours ko nangu way way woote lu ñu nekkul di mut muti ba sànku sànkaale ñi leen def weeruwaay. Déglu leen, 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 déglu leen jàmm la. Way way ngir Yàlla jàngi leen. Way way ngir Yàlla jàngi leen. Ku jàngul yow doo mën a tari. Seetlu ñu jàjji dafa bari. Doon sàmmkat wala baykat, doon nappkat wala rëbbkat, nga doon médecin wala.
Omzo bu graaw la. Li nga yenu dafa diis, attanoo ko, nangu woo ko yéene kaw di nga yàgga diis le. Yàlla tegul kenn li mu manul. Nañu bàyyi xel si li ma leen di xelal. Loraange ak jafe-jafe lan moo koy tax a joxe? Amoo ñafe woo dina jafe sa côté. Di nga gis kenn doon boss fort aligné lu cher. Yàlla moo ñu sàkk wante yemalewul. Soo amul na nga maandu, moytu, doylu, dallu, na nga bañ a toppandoo ku si yenu lu diis moo ko teg boppam. Jaajëf. You know man, super duper aka.
Et le nom, le nom, le nom.
You know, Omzo bu graaw la.
Omzo.
Omzo bu graaw.
Omzo, la moo la garaawale? Yow li nga fi teg garaawul ni.
Yeah, Omzo bu graaw la gaan.
Déet, bàyyi sa micro. Yow la moo, yow la nga fi teg lu garaaw, yow garaaw.
Omzo bu graaw, ça veut dire que boo ko déggee, Omzo bu graaw dafa bëgg a raw ci bépp anam.
Omzo bu garaaw.
Dafa bëgg a raw ci bépp anam. Yeah, gis nga.
Ah, demal naag wuy ma.
Yeah, wala.
Omzo bu garaaw dafa bëgg a raw, lu mu jote? Lu mu jote Omzo bu garaaw? Wàccal, toogal ni, toogal ni, toogal ni, toogal ni. Ma ne Omzo bu garaaw ak bu raw, lan moo leen boole?
Omzo bu garaaw, ça veut dire que boo ko déggee, Omzo bu garaaw dafa bëgg a raw ci bépp anam, dafa bëgg a am ndam ci liggéeyam. Omzo bu garaaw ci lépp. Omzo bu garaaw, pas dama garaaw, non, non, bëgg a raw. Omzo dafa bëgg a raw. Yeah, bëgg a raw ci bépp anam.
Ça c'est artistique, c'est une création de l'artiste Omzo.
Yeah, Omzo.
Et j'ai bien aimé Omzo bu garaaw. Depuis kañ yaa ngi rap yow?
Depuis 2016, 2015 daanaka.
Am nga ay projet?
Instant nii waaw, am na yu ma waaj. Am na yu may programmé, incha Allah.
Après incha Allah dinañ fi jaar ñëw jël si la yow.
Problème.
Yow ndaanaan nga maa waaye wuy ma bàyyil garaaw garaawlu bi yow garaawoo garaawoo.
Di jàngat ci mokkal sa abajada gis njëriñam. Jàngi leen, jàngi leen. Ku ci mokkal sa abajada gis njëriñam. Loo doonul taalibeem doo doon sëriñam. Jàngi leen, jàngi leen. Abajada gis njëriñam. Doo mës a doon sëriñam. Waaw waaw waaw. Jàngi leen, jàngi leen. Di jàngat, di jàngat, di jàngat, di jàngat. Ku ci mokkal sa abajada gis njëriñam. Jàngi leen, jàngi leen. Ku ci mokkal sa abajada.
Voilà, ça c'est les bienfaits de la rue. Dox nañ, sonn nañu, mais mbedd bee neex parce que boo génnee da ngay gis gars yi. On a rencontré tout à l'heure Omzo bu garaaw, muy garaaw garaaw, mais y a un autre artiste. Mais xanaa gisoon sama siège buur bi instant maa ne ci trône bi de, King Rap Galsen. Maa ngi nii, voilà, maa ngi nuyoo. Waaw, xëch la. Waaw, le cardiologue du game, aka Mr ECG, aka Mr Eco Cœur, aka mu ngi cool. On est avec Super Duper, mon ami, mon frère. Fall, nuyu naa la.
Jaar naa la, man.
Baa muy cool?
Waaw, mi ngi cool bu wér kay.
Lépp taw feex.
Cocc kay.
Booy bi sa ginnaaw kan la?
Booy bi moom la.
Booy bi kan la?
Moom la, Suppa.
Moom mooy kan? Suppa mooy kan?
Waaw, Suppa mooy benn gaayan buy def affaire bu garaaw comme tout à l'heure Omzo bu garaaw ni mu la koy tegalee. Voilà, noonu la demee.
Bienvenue dans la ville des garaaw.
Yeah, gis nga, noonu la demee nag. Fii moom tout est nickel, ñëpp a garaaw quoi.
Mais artiste chanteur, artiste rappeur, Super Duper, le nom d'abord. Super Duper, ça signifie quoi? Man supp kànja laa foogoon sax ay super.
Waaw, am na sama maam nee na moom moo ma tuddee Suppa bi quoi, parce que moom suppu yeel lay maye. Ba saayat bi yëpp gars yi suppu mbàq, suppu yeel, souvent moom la ñuy maye quoi. Mais Suppa bi moom nom d'artiste la. Suppa bi mu ngi, ñu ngi naan ko super dupa bi, ñu naan doué quoi.
Ci ban loolu moom ci ban langue la?
Super talent en anglais.
Yeah, super.
Yeah.
Ah ok, c'est super. Ok, dupa.
Doué quoi, lu doué.
Ok, donc toi tu es super, en même temps tu es doué. Doué en quoi?
Waaw, mais ci lépp lu may def rek.
Lépp li ngay def yaa ci raw sa gaay.
Waaw, bien sûr, lépp lu may def rek, waaw. Am naa ci talent quoi.
Et depuis kañ nga commencé rap?
Bon, man maa ngi ko débuté 2016 quoi.
2016.
Waaw.
Depuis 2016 ak léegi, t'as réalisé combien de projets?
Bon, pas mal de projets. Ah, def naa si benn mixtape boo xamante ne am na benn six titres. Aussi tamit maa ngi doon def ay projet freestyle di blanché. Instant bi tam ci projet freestyle yooyu lañ nekk quoi.
Ok, et t'as participé aussi à des concours comme yi fi am yu ay Flow Up, ay Waxi Wurus, ban nga ci participé?
Non, man musuma participer si concours quoi.
Mais boy, c'est dangereux.
Non, mais tamit ku nekk ak sa objectif quoi. Ku nekk ku nekk am na Ku nekk am na plan de carrière tamit.
Mais amuñu concours. Ah.
Waaw, mais duñ ne duñ dem ci concours yi tamit, mais tamit dañ bëgg bu ñuy dem ci concours ñu yóbbu le maximum quoi. Bu ñu demee jël ko, ñun loolu lañ bëgg quoi.
Kon instant yi exclure au concours?
Non.
À tout moment mën nga bokk.
Waaw, à tout le moment mun naa bokk quoi.
De passage aussi, je félicite tous mes boys, ah, yi nga xam ñoom ñu ngi demi-finale, xam nañ seen bopp. Mooy loolu. Bu fekkee ni que Super Duper dafa bëgg a dem ci concours tey, lan lay xaar pour dem? Lan ngay xaar? Lan?
Non, mais Suppa xaarul dara pour dem. Mais seulement juste comme li ma la wax rek, tey ñun bu ñu demee concours demuñu pour présenter wu quoi. Dañu dem pour jëli ko, ñëwaat ceenewaat, voilà.
Mais ñi fay dem yëpp loolu la ñuy wax, mais bu ñu ñëwee dañuy perdre.
Waaw, mais ak ñi fay dem ak ñoom li ñuy wax.
Yow la nga fas yéene yóbbu boo demee rek doo taxawaalu.
Ñun tey bu ñuy dem concours bi, lépp lu muy laaj dinañ ko def quoi. Voilà, mooy ci lépp, ci job bi, ci travail bi, ci respect bi, lépp. Ci kaw ba ci kaw scène bi tamit, lépp dañ koy liggéey quoi.
Je vois que aussi tu es à Kër Massar, et Kër Massar nag pas mal d'artistes ñu ngi fi. Jongante bi xaw na metti trop, mais yow fi nga nekk xaw a reculer, est-ce que du handicap ci yow?
Non, même pas. Man fii laa mës a nekk te teewul tey Kër Massar amul lu ñuy def te duñ ma ci boole.
Comme lan?
Voilà, ci lépp, ci manifestation yeeg leneen lépp. Voilà, am na yi nga xamante ne am na yenn mouvement yi nga xamante ne xamuñu ko woon, mais instant bi xam nañ ko. Yow mii sax am na ci loo ñu jàppale ba ci groupe RAM bi. Tey yaa ñu link ak ñoom. Waaw, aussi tamit loolu di la ci di ko rafetlu, di la ci jaajëfal.
Fan ngay teewalee Kër Massar bu weesoo side bi nga xam ne fa nga dëkk?
Fan laay teewalee Kër Massar bu weesoo side bi ma xam ne fi laa dëkk?
Waaw, muy Kër Massar bi, yaa ngi génn di teewal Kër Massar feneen.
Voilà, non, mais Kër Massar ñun ñu ngi koy teewal fépp fu ñu nekk. Bu ñu toogee fii nii sax dañ koy teewal. N'empêche que tey jii nii am na fi nga xam ne side bi nga xam ne fa lañ jóge. Foofu suivre nañ fa rap, dund nañ fa rap, mais bon, Juste boobu noonu ne newul woon suñu bopp quoi. Juste entourage boobu muy Caaroy, am na ay rapport, da ngay toog toujours da ngay gis concert.
Mais xanaa ñoom ñoo la influencé ba nga rap de. Caaro yi moom side hip hop la moom, y a des Matador, des BMG 44.
Si, si, si.
Am nañ fa Jihar Ënd, tu vois.
Waaw, boobu noonu ma xool rabuma sax. Rap nekkul woon sama esprit, mais dama daan toog fii nii, concert am fële, foo toogee fii concert am fële. Mais bon, man mën naa ne ba ma tuxusee Kër Massar fii nii, man si laa opté rap quoi, parce que boobu fii nii gis nga nu mu mel tout à l'heure, yéen a ngi ne fii moom armeel la.
Bul sonn.
Wéet def wéet. Waaw, maa ngi doon ànd ak sama yenn bro, xam nga, yi nga xamante ne ñu ngi doon dund ci hip hop, dama doon ànd ak ñoom. Bon, bu ñuy dem concert souvent ma yor seeni clé, affaire yooyu noonu di leen liiwal. Bon, mën naa ne tam dund naa ko tamit quoi, hip hop dund naa ko. Voilà, ak sama yenn bro, maa ngi leen di nuyuwaale, ñoom Baylo, ñoom ëm gars yi, Paco, gars yëpp maa ngi leen di bégg ah.
Bu weesoo loolu, public bi jàpp nga ne sa ban son lañ gën a bëgg, sa ban son moo gën a marqué public bi nga xam ne ñoom ñoo lay bàyyi xel?
Public bi. Bon, man dem dégg sama première son. Voilà, mooy Super Duper, maa ngi ko dóoree KDRD si MC Yaram quoi.
MC Yaram, right.
Voilà, moom moo géré refrain bi sax. Ku fi dàq rap kan la? Super Duper, boy hero, boy king kan la? Super Duper. Bon, refrain boobu quoi moo marqué booy fii nii, taalibe yi, maire yi, ñoom ñëpp. Bon, da ngay romb quoi, des fois da ngay romb keneen modifier ko di ci wax beneen affaire, affaire yooyu noonu. Voilà, affaire boobu noonu def tabaa, xam nga, ñëpp tax ñuy déglu Super Duper.
Mais jox ñu couplet ñu dégg.
Waaw, ok, mun na nekk. Bisimilah, bisimilah, tabaari kàll, rabu tàng laay teg kon fiis nel teg ma teg nga get bu laajte kan la nem i super duper rap lu muy daw bit si nëgga du ma mës a dëpp fu ma neex laay tëlle bal ma jàpp zongale nii laa koy dugalee su ma téye microphone feeg yëpp dañuy maar rap bu doon balla maay doon seen nay maar yàgga boy te xàlla goo li may xàll bit si nëgga bit si nëgga xàll goo fi may jaar boo fa negee di nga tàq nëgga.
Yo.
Waaw, xam nga couple yooyu nag, couple yooyu dafa xaw a yàgg nag. Instant bi nii niveau bi dafa gën a yéeg parce que boobu noonu mooy sama première sound ba may débuté 2016, fin 2016 bi sax laa ko njëkk a record.
Comme t'as parlé de niveau bu gën a yéeg depuis maintenant un bon bout de temps, et li gën a tax émission bi mooy t'as sorti un nouveau clip. Mu doon clip bu dope. Dinañ dem seetaan ko, mais avant ñuy dem seetaan ko, juste dama bëgg nga wan ñu niveau bi nan la yéegee, wan ñu yéegaay niveau bi ñu dégg.
Niveau bi quoi.
Waaw.
Loolu nga bëgg nu mu yéeg quoi.
Tasaareel yaay noonu.
Acca na ko dal, mais fi instant bi nii nag gars da ngeen ma xooj ba ma ñàkk instant bi nii quoi.
Non, grave.
Non ah.
Kuy rap da ngay ñàkk, rap bu baax Waaw, bu ñàkkul rek baaxul.
kuy rap da ngay ñàkk quoi. Ok, maa ngi lay jox sama benn couplet sound bi nga xamante ne aussi tamit boobu tamit. Bon, def na tabac quoi. Gars yi bëgg nañ ko trop. Ok, ñii nii maay seen Donald Trump, ñoom ñëpp comme ay Hillary Clinton, ñëw déclencher alarme rap Galsen, suspect laa ci game bi mel ni info bu ñu leeral à la jeune yàqamtiwu ma leen da ngeen a time mic foog ni yéen rek a war a jël parole. Rappeurs yi duñu doyal ci wax comme ay géwél yi ñàkk xel booy bu ci rap ba ñu jaay la boo duggee ci man de dootoo feeñ. Tupac du mës a def comeback te Jay-Z mënu ko fay police yi suñ doon def rap sax duñ ma stoppé maay ki lay may xaalis dil bu amul cocaïne doo nekk boss foog sa label damay business sama talent seen yoon dafa xat ni autoroute à péage ni nga defar retour sa aller baaxul. Speed yi dañ koy jiñ bandi mel ni dafa rey nit prra lu dul way yu super duper mooy seen baay. You are a good boy, I am a bad boy. Boy dañ may seen di daw mel ni ku gis rap série S ay super duper, I am a neo king, super duper, I am a last boss. Aha, yeah, mi ngi cool ah.
Yes, so this is Super Duper. Donc on va regarder le clip de Super Duper, puis on revient. Léegi léegi.
You go.
You knock hip hop.
Here we go again.
Yeah.
Wondering
One blood, one heart.
if we'll ever win.
Forever we gonna win that. Uh-huh. Let me call.
I can't help wondering, even though it's a long way. You go.
You knock hip hop.
Here we go again.
Yeah.
Wondering.
Caan bi am na gayan mooy loolu. Ah fa yow, non booy da ngaa nelaw yow, xam nga damay ñëw, man damaa bëgg caan maa sama gars yi da nga woon caan. Mais bon, ñu ñëwaat tuuti suñu bagage bi. Vous avez regardé ce clip, j'espère que vous avez bien aimé aussi. Mu doon clip bu nice et j'ai bien aimé affaire yu weex yi nga ci solo ak yooyu noonu. Xale bi kan la?
Xale bi mooy xale bi.
Maa ngi lay nuyu, xaw ma noo tudd nag, nu mu tudd?
Xale bi mu ngi tudd Ndeye Fatou quoi.
Ndeye Fatou, nuyu naa la, macha Allah, yàlla defal jàmm, yàlla nga gudd fan, yàlla nga yàlla ba màggee mel ni man, yàlla nga ma am. Voilà, ñu wax ci clip bi tuuti.
Waaw, aywa.
Booster ko, le nom Booster ko, qu'est-ce que tu boostes?
Waaw, mais booster ko, yow instant bi yow yaa ngi may booster nii.
Waaw, ça c'est sûr, maa ngi lay booster, man damay booster ay boy, je suis un booster de boy. Mais yow lan nga doon booster?
Waaw, mais ñun li ñuy def la ñuy booster quoi. Waaw, li ñuy def muy rap bi ñuy yëngu, muy musique bi, moom la ñuy booster quoi.
Sa talent nga gën a booster ci son bii nii.
Voilà.
Mais clip bi tey, couplet lan ak lan ak lan nga doon xamoon naa ne ego trip la en fait.
Waaw.
Voilà, mais ego trip amaale tuuti ay pic ci biir, c'est quoi le problème?
Waaw, mais tamit rap la quoi. Avant tout hip hop moom classe ak classe ñoo ànd quoi. Voilà, fii la rek ngay classe diw, gars yi naan non boy bi mooy loolu, mais hip hop classe bu si génnee dootul am sens quoi, aussi du neex.
Mais kon yaa booy yéen a ngi pigante ba léegi?
Non, man pigante wu ma kenn, man damay man.
Hip hop bi dafa neex de.
Man seulement
Hip hop bi dafa neex.
Man seulement man noonu laay rabee quoi.
Booy assumel, da ngaa pic booy bi, booy bi da laa pic.
Ban booy moom
Nga pigaat ko, you know.
Waaw, mais wax ma ban booy la noonu.
Non, bàyyi mu sedd, garaawul.
Non.
Gars yi naan maa yee fitna, loolu laay bañ quoi.
Man awma concurrence ci kenn quoi, parce que man maa nekk ci kaw nii ceene.
Mais nekk ci kaw a tax gars yi topp sa ginnaaw di dóor.
Waaw, mais ñoom ñooy dóor, mais man toujours man damay def li may def di génnee rek, ku ci gis comme yow ni nga def ni nga kii nii rek. Seulement tey nee nga am na ku may pic, peut-être am na ku may pic.
Non, am nga koy pic moom, sincèrement.
Ego trip la quoi, ego trip moom bàyyi. Da ngay comme li ñu naan bind sa lettre sànni la rek, ku for yaa moom.
Non, mu farul de, da nga kaa visé jam ko. Amee dafa leer.
Dama ko Visé.
Booy assume.
Non, man du ma daw samay responsabilité, mais ni mu fa demee laa la wax rek. Ba ma koy bind, bindu ma ko pour kenn tax. Mais pour ñuy déglu ak sama bopp moom moo tax quoi.
Waaw, ok, léegi doon ñu couplet bi, jox ñu couplet bi.
Ma jox la couplet bi quoi.
Waaw.
Léegi yow lu wax nga bëgg ma jox la couplet bi?
Non, jox ñu couplet bi rek, waa ji bu déggee naxal mooy borom.
Yow dëgëre ne biit bi maa yor dóob bi, waxal sa tëb bi su ko neexee mu yoolee paka ñaari boor fu ne lay daggee, man comme picc fu ne lay tàggee, da nga dof wala dëgg bëgg sa paakalaate bitch. Oh, sama mën rap dafay jam ni paakalaate, siiru bi jommalu golo ci yéeg ki mën di def de romb na jéem ndànk ndànk, dama pànk pànk dalay sànk sànk, est-ce que yaa ngi koy yëg? Bul sikki sàkka may ninki nànk def timpi tamp am tempo yéeg caterpillar be la foog one day. Hey hey, rap njuuma laasi boo dee der man uude laasi firi sa laafi ma suqi sa dunq ama saay saay woowe ma unq na pënd bi wuuri ñu wokk di xuuri sa jaba fi fuuri ñu yóbbu ko tuuri bari ko ci mbattal soxlawul ku ko puus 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 sa niveau la baissé nga dell ji buntu kuus puus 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 yaa ko doon testé ma yóbbu la bande tuus puus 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 jab bi benn la dem leen jaay kuus booste ko fii yaa ngi ko booste ko fii kekk la nen du fi bonde yaa fii kekk la nen du fi bonde, ok.
Fii kekk la nen du fi bonde. Booy boo fi bondee da ngay toj de, bul bonde ci game bii nii. Mais après lii nii dafa am leen lu muy annoncé. Clip bi lan la ñuy annoncé?
Waaw, mais clip bi projet lay annoncé, mooy projet freestyle bi ma la tegal nii léegi nii. Voilà, projet freestyle la, ñu ngi ci bëgg a def maximum de six titres. Six titres yëpp dañ ko bëgg branché ak vidéo quoi. Parce que yaakaar naa tey jii nii chaque jour nice na ngay dégg. Dafa booy suñu nopp quoi, loo génnee gars yi dañ naan nice na, bu nice sax dañ naan la nice na. Parce que sénégalais moo mel noonu quoi. Voilà, mais instant bi nii dañoo toll ci phase bi nga xamante ne tey jii nii da ngay jaay sa image quoi. Voilà, tey génnee sound nii rek branché mu génn nga dugal YouTube, gars yi aimé déglu nice quoi. Mais bon, foog ñu xam kan la. Te pour ñu xam kan la, foog ngay def say image di ko kii, même bu dee sax sa benn téléphone ngay jël vidéo ko après dugal. Gars yi dinañ gis kan la quoi, personnel bi loolu moo am solo.
C'est vrai, dañoo toll ci moment boo xam ni tey il faut artiste yi defar image am quoi. Il faut artiste bi ñeme di génne ay vidéo, day bokk ci li nga xam daf koy booster. Comme yow booster nga, da ngay fexe di booster sa bopp, donc del booster sa bopp ci ay clip. Mais yow mi ne ci Kër Massar, géemu Kër Massar, ban vision nga ci am?
Waaw, game Kër Massar, vision ma si am lenn la, mooy yóbbu ko fu mu musul yegg rek.
Non, mais par rapport ak booy xool ak yéen ñëpp si booy yi quoi, boo tiimoon tey géemu Kër Massar di ko xool, parce que booy aussi liggéeyuñu ah.
Waaw, mais bon, booy am na ñu ciy liggéey quoi, am na ñu liggéeyul, am na ñu ciy liggéey. Voilà, mais tey jii nii pour booy liggéey tamit foog ñu gis tey jii benn Super Duper di nekk ci waar bi toujours di liggéey, ñu koy gis mu toujours muy fës ci TV yi lépp, ci média yeeg yëpp. Bon, su ko defee dinañ ne ah kii kat, parce que nit moom tey fu mu nekk dina am concurrent, ay concurrent am tey dinañ mën a liggéey, dinañ toog job affaire yooyu noonu quoi.
C'est que ñun on a un problème. Kër Massar tey da ngay dem Diamaguène, ñun la yaa un Samba Peuzzi, Grand Yoff yaa un Dip, yaa Karbala, yaa Hekil.
Nga dem Pikine, ñun la am na One Lyrical. Mais ñëwal Kër Massar, lan lañ lay wax? Mass 36, Renfly. Et de passage maa ngi félicité sama copain Bril G, heureux ménage à toi. Africanité aussi, commando, heureux ménage à toi aussi. Donc di leen ñaanal. Mais bu ñu waxee rek ñooñu ngay dégg, nouvelle génération bi kenn du leen dégg. C'est quoi le problème?
Non, mais seulement tey jii nii ñooñu ñoo fi jiitu.
Dëgg la, mais man ñi ma lim sànq ay booy la.
Waaw, mais tey jii nii yow déggoo Super Duper.
Bien sûr, dégg naa la kay.
Waaw, mais di nga dem ba tey boo nee Grand Yoff diw moo fa nekk Grand Yoff si Kër Massar.
Mais Tollaguñu foofu ak yow.
Non, dinañ fa toll léegi du yàgg. Projet yi ñu ngi ñëw.
Gëm sa bopp point com.
Seulement dafa am Non, dégg loolu.
Bougane Gueye Dany.
Seulement tey jii nii dafa am li nga xamante ne moo ñu téye woon rek, parce que hip hop moom bàyyi dafa xaw a fiir quoi. Am na yu bëri soo koy def rek tey jii nii moom di nga ko xaw a ñàkk tuuti, ñàkk temps quoi, maanaam manque de temps lay doon. Mais juste instant yi nii bon jug nañ quoi. Voilà, te sunu objectif incha Allah dinañ ko atteindre léegi léegi rek.
Bàyyi la nga fomp sa ñax bi tuuti, parce que instant tu es en ñaqation et la ñaqabilité dans la ñaqation, c'est pas bon pour les camératisations. Merci beaucoup. Voilà, léegi last word bi lan la avant nga defoon ñu benn freestyle?
Ok, foog ma rendi jéggi teggi feggi dooni mbër di sekki wax ji sew ji, foog tubaab bi fier d'être der bu ñuul bi su wax doon or kon noppi wurus la fa bis maay tak sërëm sa mère maay muri sërëm amatul wurusu ngalam te seen jon di ci xalam lu ma neex laay dem wëri su ko jëlee naa ko jëli dinaa ko jëli su gàttal bëri ko ci mbartal bindaatal raay mu cag-cag laa feega dees mbaw mbaw lu ma ñemee ñàkk xanaa lu ma ñafee ñàkk sinig si nigga yow de toot nga door la taakal si sa tànk noo def ñu ne foxoñ nga nafa siisu number 10 bi man la zizu sagal damay bisu acca noonu la demee. Baay maa ngi leen di siyaara te di béggee waa Kama Siri, zone de recasement Daaru Salaam, di béggee gaa yëpp yi fi ne di béggee sama gaay waa SPD Squad, xam nga ku lim juum gaay, noonu la demee nag. Ñu ngi si naay.
Voilà, on était avec Super Duper, un jeune artiste ici à Keur Massar, plus précisément zone de recasement. Boy moom lañ seet si woon tey. Donc on va dire juste bye bye. Boy fils, ñu ngi ñibbi. Ñoo ngi ñibbi parce que seen fii amul añ, amul reer, amul caayan. Dafa ko daal ma ne ko defaral mu bañ. Voilà, comme ni ma la koy waxee à tout moment, sama gars yi, ñun temps saa yu ñu nekkee ci mbedd mi dañuy teewal ñi nga xam ne ci mbedd mi lañ nekk di ci yëngu. Le gars, il est cordonnier. Fall, nuyu naa la de.
Waaw, maa ngi lay delloo ko.
Noo tudd?
Yaya Ba.
Aan ko pulo.
Pulo pire.
Ah, mun nga rap ci pulo?
Rap.
Mun nga way ci pulo?
Way mi di Mën naa ko way.
Aca, wayal, wayal, wayal. Wayal ma dégg.
Mais nag man Arvice mooy sama rapport.
Waaw, wayal ma dégg rek. Wayal, waaw. Wayal lu la neex.
Xaar ma génn sama soo Arvice bi.
Déet, wayal lu la neex rek. Wayal lu la neex.
Ma woy ay man Arvice laa mën a woy.
Wayal lu la neex.
Dañaani honoma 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 mi yiyaani honoma o mi weltini hen suppa.
Oh.
Bégg naa si suppa.
Bëgg nga ci suppa?
Waaw.
Suppa mbaq.
Parce que suppa dubba, suppa duppa.
Ah, suppa dupp ënd.
Waaw, ñun ñoo waa koñ bi nag, ñun ñoo ko tuddee.
Mais gars yi ne sa way bi doy luñ da nee nañ nga wayaat. Waaw, way lu gën a neex, acca. Wayal ci pullo.
Ma woy ci pullo.
Waaw, sew yeen seen way dëkk.
Acca, esa bi nag ba ma laa leen di tudde.
Acca, ñëwal.
Honoma bàyyi mu woo Ba Maal.
Waaw.
Ba Maal, man maa ngi koy nuy, maa ngi koy bége, bàyyi mu ni ko ci pulaar.
Boo naree muy baamaal dama ne nga way ba mënu way nga jox sama micro.
Waaw, defal ndànk rek. Bàyyi bul joué fii théâtre, defal ndànk.
Wayal.
Ah, Baba Maal, maa ngi lay nuyu, di la sant, di la gërëm, sama artiste la.
Barki Yàlla du jàll.
Ah, du tax du jàll.
Wayal laa ko pare. Waaw.
Waaw, ba aranda dalli. Aranda dalli. Jaaden Fuuta. Mi hokkuma dalli. Aɗa yiɗi dalli? Mi hokkuma dalli.
Ngani ngani.
Aɗa jaaden Fuuta.
Aɗa jaaden Fuuta.
Mi hokkuma dalli.
Mi hokkuma dalli. Merci beaucoup, jërëjëf.
Taxaw télé bi nag sa kaw sa kanam rek.
Maam, jërëjëf.
Ngeen génne nag. Ah, ci télé yi nag ma di leen seetaan. Seen moroom yi tekki, yal na ngeen ci bokk.
Amiin.
Mbugaan mi ñuy ñaanal ak télé Sénégal, yal na ngeen ci bokk.
Amiin, amiin.
Ñiy rab ba ñu dégg leen. Seen rab Yàlla def ko jàmm mu jëm kaw, ñu tekki am ay kër dugal ci seen i ndey ak seen i baay, am jabar, yal na ngeen ci bokk. Te Yàlla nag dina leen si boole. Darajay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sama sët yi nag maa ngi leen di gërëm di leen sant, ndax lakkaluñ ma lëjaluñ ma ba ñu dee parental ba diggam na gën masuñu maa indi.
Indil benn histoire.
Dëgg la.
Maa jur seen yaay. Ñu ngi góorgóorlu. Kii nag maa ko tudde supp mbàq.
Ndax lan?
Da daan jënd suppa rek, bu ñëwee ñu ne ma ana suppa, ma ne suppa, ba yàgg ma ne ko supp mbàq, ku ñëw ne ma ana suppa, ma ne jëndi na supp mbàq. Tur woowu nag Yàlla dal di koy jël nag, ba tur wi nag dal di dem nag ba buy rap léegi ñu ne suppa supp.
Suppa.
Léegi nag Aly Ngouille Ndiaye laa koy wooye.
Aly Ngouille Ndiaye ndax?
Moom laa koy wooye léegi.
Lu tax nga tuddee ko Aly Ngouille Ndiaye?
Damaa bëgg mu dugg si politique bi ndax mu am xaalis.
Maam yàq na lépp, maam yàq lépp, maam li nga wax yëpp rafet na, ba nga tuddee politique nga yàq. Maam kii artiste la, li mu doon gën, li mu doon moo gën politique, moo gën politique.
Li mu doon te mu gën a foor, yal na ko Yàlla ubbi.
Amin.
Bunt bi yal na ko Yàlla ubbi.
Amin, amin.
Maa jur ndeyam. Maa ngi ñaan si Yàlla di julli si yonent ba, ndegam masuma mooy Yàlla lii muy def ak yéen, yal na ko Yàlla jëme kanam.
Amin, amin.
Te lu ma si ñaan Yàlla nangu ko.
Incha Allah.
Te wirdu salaatu fatiha Seex dina ko yóbbu ba mu jëm fa ba mu yegg fa mu.
Kontaan nañ ci yow wér a wér. Est-ce que man mi Cheikh laa tudd?
Seex nga tudd.
Waaw.
Seex dina la yóbbu.
Cheikh Ahmed Tidiane.
Si rabbi Yàlla wa taala an ko mbay mi njëkk a gëm Rasulullah.
Waaw waaw. Yaa maam booy, kontaan nañ ci yow bu baax a baax. Waaye fils, jël sam boy bi, jël sam boy bi, mooy suñu chauffeur tey, moo ñu yóbbu. Naka la?
Waaw, nice, lépp jàmm ah.
La nga doon wax sànq ci artiste yi may indi nga ni?
Waaye gars yi, maa ngi seetaan affaire yi, moo ngi nice nag.
Muy cool.
Mais yaa ngi ruube gars yi.
Ouais, mënul ñàkk.
Waaw, yaa ngi ruube gars yi. Gars yaa ngi wax affaire de mbedd la, parce que yaa ngi wax lu ñuy wax lu nekk seen xol. Te dafa laaj loolu, town bi dafa laaj instant yi nit ki lu nekk si xolam mu koy wax. Kon li ngay def lu nice la.
Jaajëf.
Parce que li ñuy denc si xol bu yàggee day xomaat, du baax.
Nante nga de.
Mais yaa ngi forcé gars yi ñuy wax lu nekk seen xol, loolu ñu ngi ciy bëggee ah.
Rafet na, kontaan nañ ci yow bu baax a baax a baax. Tur bi?
Ablaye Ly.
Laay lii. Chauffeuru mbaar mi. Waaw, maam boy. Waaw, amin waay. Jegete mën na àndaa dàll yi, yow dàll yi ngay ñëw rek nga àndaa dàll yi, waaye bàyyi sa dàll yi ngay woy. Allez, merci beaucoup sama gars yi, il est l'heure de rentrer, il est l'heure d'aller faire du añ. Vous entendez dans le nodd. Jërëjëf.
You call.
Ñu nak hip hop.
Here we go again.
Yeah.
One
One blood, one heart.
Forever win.
Forever we gonna win that.
I can't help falling, even though it's a long way.
Yeah.
You go.
Ñu nak hip hop.
Here we go again.